Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bàcc yi, léegi nag dàmp yi. Président Macky Sall mi ngi dàmp ak a neng-nengal ñi mu duma woon ci wote présidentielle yi woon 24 février. Ubbi L'Observateur, démb bi Conseil constitutionnel dëggalee ndamam ci élection yi ci premier tour bi ak 58,26 %, ne ko faluwaat nga, amaan nga beneen mandat, yaay monsieur le président. Moom Macky Sall dafa woote woon am ndaje, def discours am bu njëkk. Fa la waxee ne élection yi weesu na, ci sama gis-gis amul ku gagné, amul ku perte, réew mi moo gagné. Léegi nag tàllal naa samay loxo ñëpp ngir ñu ñëw ànd ak man ngir ñu liggéey Sénégal. Macky Sall ne bàyyiwuma kenn, muy ku jëg politique gi, di société civile gi, di les forces vives de la nation, ba ci sax président Abdou Diouf ak président Laye Wade yi ma jiitu woon ci bopp réew mi, maa ngi woo ñëpp. Les Échos nañu Macky Sall wane na ak ma démb, woo na ñëpp ci waxtaan ba woowale Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Enquête dina kay nañu happiness la Macky Sall woote, la détente la bëgg, dara bañ a dëgër ci réew mi baa muy teng. Li mu bëgg mooy lépp nooy, lépp yolom ngir njariñul Sénégal. Journal bi xamal ñu ne moom Macky Sall, ginnaaw bi mu faluwaatee 2 fan ci weeru avril ca la war a def prestation de serment. Nee na bu ca nuppee dana def ay proposition. Soleil national nañu le président national di Macky Sall woote na te it digg nay waxtaan, mu di dialogue bu ubbiku, bu dul bàyyi kenn, waaye it bu am njariñ. Journal Direct Info moom it noonee la ñu ko xëy waxee ci xëtamu njëkk, mu di président Macky Sall woote na dialogue national bu yaatu. La Tribune nañu réewum Sénégal mi nekk ci jàmmi jëm jëmoor, loolee le président Macky Sall bëgg mu jeex, ba tax mi ngi woote jàmm ju wér. Abdoul Mbaye ne ñu ci xët mu njëkku Les Échos: man demuma, ne moom Macky Sall bu dee leer na ko ne gagné na élection yi ak 58,26 %, kon soxlawul opposition bi ngir di dialoguer wala di gouverner. L'Observateur nañu ñu ci mel ne waa PUR ak maître Madické Niang, ñoom nee nañu noppi nañu ngir dem wuy ji président Macky Sall ci wooteem bi, waaye ci kaw wooteem boobee doon lu dëggu te la ñu fay waxtaanee doon njariñu réew mi. Waa réew mi di ñoom Idrissa Seck, L'Observateur nañu ñook ñi ñu àndal ba léegi yeeyu ñu yàbbi ci mbir yi. Gaa yu Pastef yi ñoom ni ñu jàppee wooteeb Macky Sall bi moo di non événement. Le Quotidien mel ne ku naan ñu Macky Sall def na li ko war, mais sage à la nation. Source A nañu taxawee na taxawaayu père de la nation. Modou Diagne Fada ne ci xët mu njëkk L'Observateur moom am na yaqin ci ne Abdoulaye Wade dina nangu loxo bi ko Macky Sall tàllal. Sa Daaru Muxti, Modou Diagne Fada teg ci ne li may ñaan mooy ñu am ne see Karim Wade, génneet Khalifa Sall ci kaso bi. Barthélémy Dias ne ci Vox Populi wax jaa ngi noone, li fekk Khalifa Sall génnul ci kaso bi, dialogue du mën a am ci réew mi. Maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias ñi ñu ci yéenekaay bi waa APR xam nañu ne askanu Sénégal xam nañu li ñu def, moo tax ñoom gars yi APR yi jamono ji ñu toll gàccee ngi leen di rey, gàcce gaa ngi leen di muucu. Mu ne du ca Guinée Conakry la ñuy lijjantee ëllëgu Sénégal. Kii di Karim Wade, Barthélémy Dias ne li ma koy ñaan moo di mu ñibbisi ci réew mi, ndax xeex bi ci réew mi la. Lu aju ci policier bi mu fekkoon ci otom démb, moom Barthélémy Dias mi ngi ciy waxtaan ak waa Vox Populi. Ñi doon wax naan Khalifa Dia, maire bu Géwul, responsable APR, ministre conseiller, tekkiwul lu bari ca Géwul, journal Les Échos nee nañu ñooñee juum nañu. Khalifa Dia wan na leen boppam, wane na boppam ci woote yi weesu ne moo gañal Macky Sall département bu Kébémer ak ndam lu rëy. 42 166 voix la am. Idrissa Seck soog a ñëw topp ci ginnaawam ak 26 739 voix. Voix mën a tekki yoon ci tubaab. Nañu jël yoon wi jëm ca banlieue bu Ndakaaru, seeti ci La Tribune jigéen ñi jàppale Macky Sall ca banlieue ba ba mu gagné élection yi. Yéenekaay bi nee nañu ba mu faloo moom Macky Sall, jigéen ñooñee mayuñu ko fu mu yàq ak nàkkam, ñoo ngi koy taxaw sikkimu ko ak seeni doléance. Journal bi nañu ñooñee ñu tuddee les Fédé nee nañu liggéey nañu liggéey bu am solo ci ndamal Macky Sall ci élection yi ca banlieue ba. Ñoom nag mësuñoo politique, waaye bëggoon Macky Sall gagné moo taxoon ñu def ci seen yitte. Léegi nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Fatoumata Sall, madame Ndiaye mii seen présidente, jot na ci président Macky Sall mu gën a gestu jigéen yi ca banlieue ba, taxaw ci seeni tawat, wut ca saafara, donte sax mi ngi def, waaye dañoo bëgg mu gën koo yokk, ne lu ci mel na DER bi mu yokk financement bi. Yéenekaay bi di La Tribune ne ñu ci weneen wàll responsable APR ya foofe bëgg nañu it ñu jël Kër Massar def ko département, ndax nee nañu jot na ne foo xam ne 137 quartier ñoo fa nekk, lu mat 600 000 doomi aadama di fa yeewoo, foofee jaadu na mu doonub département, te loolee moo am ca Kër Massar. Fu soriwul dara Kër Massar di Malika fa la jëm. Ndeem si Yàlla Ahmadou Seydi di xaleb 3 at bi ñu fekkoon ñu ray ko, sol ko ci saako, sànni ca filao ya. L'Observateur na nañu ki ñu jàpp na moo def jëf ju ñaaw joojee teg nañu ko loxo. Police bu Malika yàggalu ko fenn, jàpp na waa ji. Li ko sànk nag moom waa ji moo di bi mu rayee xale bi ba sànni ko ca filao ya, dafa dem am kum ko nittali, kookee moo ko yoole. Waa ji rey xale bi, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne M Thiam la tudd. Source A mel ne ku naan ko ay wax day yegg. Ki rey xale bi di Ahmadou Seydi, Mamadou la tudd, ñu gënoon koo xam ci Mohamed Thiam. Boutique la yore ca koñ ba. Wax na ni mu rey xale bii di Ahmadou Seydi, nee na da koo nëqal ci benn vase ba mu faatu, mu yab néew bi ci velom dem di ko sànni ji, waaye vélo bi attanutoon néew bi, ci la jëlee xottu saako ceeb bu jeex sol ci néewu xale bi dem sànni ko ca filao ya. Mamadou Thiam ne li tax mu rey xale bii di Ahmadou Seydi moo di bàyyu Ahmadou Seydi da ko marabouté.